Ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sëriñ Ngundu ak Korom ak la ñu digge woon mu di bu ñu faloo danañu wàññi njëgu dund gi, def nañu la ñu digge woon. Source A moo ko bind ci xëtamu njëkk ba di ñuy wax ne yi ñu wàññi seenu njëg bokk na ci mburu mi, baguette bi doon jar 175 wàññi nañu ko ba ci 160, suukar cristal bi wàññi nañu ci njëg gi 10 dërëm. Wàññi gi ñu wàññi njëg yi, li ci état bi di ñàkk, Source A nee nañu toll na ci 53 milliards yu teg 400 millions. Turbine mel na ku naan ko wàññi gi mënoon naa ñàkk, baisse insignifiante. Wàññi gi am ci njëg yi, journal Tribune gis na ne geenu bëy la dàquti weñ nëbbu tuutaat. Diwlin gi ñu wax ne wàññi nañu ak njëgam, journal bi nee nañu lañ ci wàññi ne la ko Yàlla nëbb. Litre bu ca nekk ab dërëm la ñu ci wàññi, di 5 francs kese. Mburu mi 3 dërëm di 15 francs la ñu ci wàññi. Ceeb bi moom li ñu ci def ak yokku la gën a nirool ci wàññi, ne boo ko comparé ak prix homologué yi ñu santaane ngir ñu jaay ko, la nga cay gis mooy am nag yokku gu toll ci 10 francs gu ci am. Source A jëlaat kàddu gi di ñu wax ne boole ceekit yi ñu ne moom la ñu wàññi, ni ñu ko defee bari na rëq-rëq yu ci am. Ñeenti vice de forme am na ca. Benn ba mooy mesures yi dañu cee génne ministre du commerce jox ko secrétaire du gouvernement. Ñaareel ba mooy Conseil national de la consommation, kenn consulté wu leen ba ñu koy def te loi bi waxul lool. Bi ci gën a yéeme nag, Source A nee nañu mooy direction commerce intérieur boole wuñu leen ci benn yoon, du ci biir du ci biti. Soleil national ni ci xëtamu njëkk gouvernement bi def na la mu waxoon. Sud Quotidien nañu l'état passe à l'acte. Démb la gouvernement ñoom Sonko ak Diomaye siiwal mesures yu ñu jël ngir wàññi njëgu dund gi. Wàññi gi nag, yéenekaay bi nee nañu yi mu soxal jamono ji mooy ceeb bi, suukar si, diw gi, mburu mi ak ciment bi. Bés bi Le Jour mi ko tuddee baisse de tension teg na ci di ñu leeralal ne bu ñu tabaskee ba noppi ci la ñuy tàmbalee doxal wàññi gi ñu wàññi njëg yi. Réew mi Quotidien bind ne état bi wàññi na njëg yi, mu di ay wàññi yoo journal L'Info gis na ne saf na sàpp ci état bi ko def, ndax 53 milliards tam dana ca dem. Ñu dem ci Walf Quotidien mi xëy di ñu wax ne consommateurs yi liñ doon xaar du lii. Kenn ci ñoom di Amadou Moustapha Gaye, bokk ci fédération association des consommateurs du Sénégal, mi ngi ñuy wax ci biir journal bi ne dëgg la, lii jéego bu njëkk la, waaye askan wi ñoo ngi doon xaar ci autorité yi ay wàññi yu gën a yaatu. Mburu mi ñuy wax ne wàññi nañu ci 3 dërëm ak wàññi amu ci, ndax mburu mi ak njëgam musuta yokk. Gouvernement bi fi jógee dañ ko subventionné woon. Beneen consommateur di Souleymane Ndiaye bu éco citoyen, bokk moom it ci fédération association consommateurs yi ci réew mi, mi ngi ñuy wax ci biir Walf Quotidien ne ñoo ngi doon xaar ñu wàññi njëgu luyaas bi, ñoo ngi doon xaar ñu wàññi njëgu carburant bi, wàññi frais yi ci njàng mi, wàññi transport bi, wàññi courant bi, wàññi njëgu ndox mi, wàññi frais yi ci paj mi, waaye yooyu yëpp ñu fi digge woon ak wàññi defuñu ci tus. L'Observateur nañu état bi ay mathématiques, ay pexe ki sacrifice yu rëy lay def ngir mën a wàññi li mu jot a wàññeegum. Mburu mi ñu wàññi ak njëgam, L'Observateur nee nañu bari na ay boulanger yu nekk ci réew mi yu ci amee mbetteel akuk jaaxle. Yeneen yi ñu wàññi bari na ay commerçant yu ci am réserve, nee nañu ñoo ngi toog di seetaan ba xam ñi wàññi li ñu wàññi ana nan la ñu koy defee. Ki def lu bariwul lu ñuy gis ku ko def, journal yu bëri xëy nañu ko def ci seen xëtu njëkk. Maodo Malick Mbaye ma ne woon directeur général bu ANAMO, Vox Populi nee nañu démissionné na. Keroog altine la bind ab lettre de démission jox ko ab ministre am, boole ci kit lépp lu aju woon ne teranga ci ndombal tànk li mu delloo ko seeni borom, muy salaire ba ba ci passeport diplomatique ba ñu ko joxoon, lépp la Maodo Malick Mbaye delloo. Point Actu nañu ginnaaw bi mu sante président Macky Sall mi ko joxoon cër bi, félicité président Diomaye ak premier ministre, Maodo Malick Mbaye delloo na ANAMO seeni borom, fas yéene concentré wu nag léegi ci ab mission médiateur am ci Afrique. Loolee mu def, Point Actu décision historique la ko tudde. Ku lakk mburu tuddub dëkk. Tabaski gi ñuy wàcc, am na ñu xëy di nit li ci L'Observateur lu ñu mës a dund ci tabaski loo xam ne duñ ko fàtte bu mukk, mu di góorgóorlu ba jënd sa xarum tabaski indi sa kër, yeew ko ay njóobeen ginnaaw la yeewi ko yóbbu. Ci ñu ko mës a dund am na kenn ki ci L'Observateur xëy dajal, nee na leen li ñu ko sàcc ci xaru tabaski kenn xamul nu mu toll, ba tax na léegi bu guddi jotee xarum tabaskeem ci biir salle de bain la koy dugal ngir bañ ñu sàccal ko ko.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.